Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci xale yi nga xam ne ñooy xale yi wax ab yoona yi, te seen itte ak seen xalaat ak seen mébét ak seen yéene ak seen pas-pas doonul lu dul di ŋàññ sunu mag ñu baax ñi nga fi nekkoon ci diine lislaam, di ci liggéey ba Yàlla moom leen. Amunu dara luñ leen di faye, amunu dara luñ leen di njukkale lu dul xas ak béccingal ak kàddu yu ñaaw. Kàddu yi nag, waxoon naa ci fan yi ne président Macky Sall na def alerte wala mu artu wala mu feglu wala mu téyelu làmmeñu xale yi wax ju ñaaw ji ñuy wax. Nit kat, bu fekkee da ngay tooñ koo xamante ni moo la man, moo la ëpp doole, moo la gën, nga topp ci toujours di ko tooñ. Tooñ day am béréb bu mu yem. Moo tax ñu koy delluwaat di ko alertu, di ko wax moom mi nga xam ne mooy njiitu réew mi. Te ban koy fal, danoo bëggoon ñëpp nekk ci seen jàmm, ñëpp nekk ci seen maandute, ku ci nekk di dund sa jàmm, ku ci nekk di dund sa diine, ku ci nekk di dund la nga gëm. Loola nag gis nañ ko fan yi mu def ci benn jéego boo xamante ni bu rëy la, ndax bi fi nguur si sant Sàll, ñu koy wax Mouhamadou Lamine Sall, jógee di dal li nga xam ne moo di chrétien yi, di leen ŋàññ bay ŋàññ ci seen wàllu diine, ba mu jógee, jóg na alerte ko, jóg na tamit delloo ko ci àndam. Kii nga xam ne tamit moo ko faloon, muy xawma Ahmadou Sarr la xawma, bi mu fi jógee di ŋàññi diine ji, di wax wax joo xamante ni ju ñàkk ab dayo la, wax ju suufe la, ba àgg di wax ne sunu kilifa diine yi lu tax duñ jox jigéen ñi loxo, te buñ leen joxut bu wéetee wala bu guddi jotee, mu daal di koy jëlee ca place ba nga xam ne fa la nekkoon. Yu mel noonu dañ koo soxla ci réew mi. Dañoo soxla nit ñi ku tooñ ñu delloo la ci sab ànd, fexe ba sàmm nit ñi, ñu am ak maandu te am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy yeble ci gàddaay gu jëkk ja, dafa yebal saxaaba yi ne leen foofu buur bu maandoo nga fa boo xamante ni du tooñ kenn, du fa tooñ kenn ci àqam, du jël kenn, du jël àqi kenn ci noteel wala ci ëpp doole. Ñoom ñii nag amuñu dara luñ fi tekki. Dëgg la, ña ngay dund lanu gëm, waaye nan nu bàyyil sunu mag ñi fi nekkoon. Loola nag ñi ngi dellu de alertuwaat bu baax président, di ko wax ne ko am réew boo ko jiitee da ngay fexe ba sis ba ak maandu te ku nekk di dund la nga xam ne mooy indi jàmm ci réew ma, moo fay indi ak dal. Ndax ñoo xamante ni ñoo leen ëpp fuuf, mën na noo fajal sunu bopp. Am réew nag du doxe noonu. Am na ku ma wax nag ne ma sa message bi jàll bale jàll, président yëg na ko. Loola nag ñi ngi xaar mu jël ci saafara, ndax xale yoo xamante ni ñanu ca mën a tudd seeni tur du nit ñu am solo. Mën naa ca tàmbali ka ñuy wax Ousmane Cissé, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla waxoon naa ko ne ko bu ma koy xool sama xel du dem ci wenn rab wu dut golo. Golo dong lay nurool. Jéemu maa xas golo, jéemu ma ko doyadil. Mbindeef la mu Yàlla bind, te xam naa maqaamam sun borom ak tedd nga am. Lu mu bind am na lu tax mu bind ko. Yàllaa ko nurale golo, ma nurale ko golo, loolu dong laa ko gisee. Ka ca toppaat di ku ñuy wax Maam Góor Njaay, waxoon naa ko, bokk na ci ñi gën a ñaawu làmmiñ, gën a wollame ko. Moom nag la ma ko waxoon bu njëkk, xam nga hôpital yi toujours dañuy soxla deret, ndax nit ñi dafa am ñoo xamante wéradi wala seen deret day manqué, am ñoo xamante ni dañuy mën a mayante deret. Moom nag bi nu seetee seet ko, bi ma ko seetee dafa yor deret joo xamante ni moom mënu koo may kenn. Deret la ju ànd ak dëtt joo xam ne mënu koo may. Loolu li muy tekki mooy koo xamante ni sa juddu rafetul.
Setoo, selloo, laaboo ci cosaan ba jonni tey. Loolu moom mooy jikkoy maam góor. Ka nga xam ne moo di Abo Jamil, kooku it ab xale la boo xam man sax taxul ma xam ko, waaye wax na ne ma moom jot a nàmp ci yaayam ba fer, feragul, dafa fipp rek ne yaay bàyyi ma, nga xam ne jógee gut ci ween. Lu ñaaw lu nekk mu wax ko. Dégg naa barkaati démb mu naa sëriñ bi, ñun dañuy wax ne sëriñ bi fajal nu suñuy aajo, sëriñ bi mënta faj benn aajo, ndax ba ko tubaab yi di jël si yoon wu jëkk wa daa feebar ba kii kuy feebar di xam ne mënoo faj sa bopp, nan nga mën a faje? Loolu mooy ñàkk a dëggu ak fen ak ñàkk a xam ak iñaan. Dama defe ne daal ñoom iñaan daf leen a jàpp ak ñàkk a nangu dogalab suñu borom. Tawxiid ji ñuy wax ne dañ koy woote ak gëm Yàlla, gëmunu Yàlla. Buñ gëmoon Yàlla xam ne lii sunu mag ñi fi nekkoon am, loolu ngëneelul Yàlla la, ngëneelul Yàlla la. Dëgg la, ñoom góorgóorlu nañ ci diine yi, def lan war a def lépp, waaye Yàlla moo leen fayee nii mu mel, ñii nu mel ak Yàlla fitti seeni tur. Loolu ngëneelal sunu borom la. Kuy ŋàññ wala ngay xas wala ngay wax dara, waxal Yàlla mi nga xam ne moo def nii sunu mag ñi yëkkati leen. Benn bi ci des, Sëñ Tuubaa bi muy jóge fii di dem ci géej gi, man sax loolu itteelu ma ma leeral la ko, ndax yow wutoo lu rafet ak dëgg. Boo doon gëstu dëgg ak dalil, dinañ la mën a delloowaat ca dëgg ga ak dalil. Sëriñ bi bi muy génn di dem, kamu yabaloon muy rakkam muy borom daaru, ba muy dikk fekk mu julli fajar, dane ko sunu borom xamal na ma ne duggaat ci kër gi sax araam na, dama war a wuy ci. Kooku ban tawat moo ko am? Ban ngay wax joo xam ne li ngay wax dara xamoo ko, tontu la sax day suufe sax. Bu ko defee kanuy wax Alpha Ba, Alpha moom dégg naa ko xam koo xamante ni seen kër la daan foye guddi ak bëccëg. Nee na ma la mu njëkkoon di def football ak rap. Mas naa wax ne salaatul fatiha mënta maye ab sëy. Nee na bàjjanam moo ko wax ne ko yow de kon sëb sa yow ba yow kon yow mii doonoo koo xamante ni doom, ndax ci loolu lan la mayee, loolu lan mayee sa yaay. Koo xam ne loolu lan mayee sa yaay nag, boo dikkee di ko contrat ak di ca wax, kon la nga wax daanaka amuluñ ko benn solo. Bu ko defee ñoom ñii nañ leen artu. Mënumaa toog sax di wax ci lin waxoon ak ni barki démb maa ngi dégg Ousmane Cissé mi nga xam ne moom bu yàggut laa ko jële ci potu sàmbul bi laab ko ba mu set, waaye moom dafa mel ne dafa dëkk ci sobe, kenn mënu koo setal, kenn mënu koo setal, ku taq la. Gone yu mel nii nag mënunu kilifa yi nga xam ne kilifa yi réew mi lan, bu dul woon ci wàllu diine sax, li nu fi liggéeyal lislaam, li nu fi liggéeyal réew mi, njukkal la laa jàpp ne moom la leen ñépp war a amel di leen ko dellool. Waaye nag ñoom bu nu mënee sunu mag ñi nga xam ne dañuy wommat jëmane ci yoon wu baax, ñu topp leen, ñu mën di leen doyadil guddi ak bëccëg, di wax wax ju ñaaw. Ousmane mi wala maam góor mi dégg naa ko barki démb muy wax ne di wax di wax ba wax ne yomal xiyaam sax amul kenn koo xamante ne da nga fa sol tubéy, yonente yi sax duñ ko sol, duñ def dara. Ñeneen ñun fi kopp koppal ak di leen wax ay kilifa, ëllëg noonu la ñuy def. Ma ne ko loolu ngay wax moom alxuraan moom leeralal nu ko bu yàgg. Alxuraan leeralal noonu mbir yonent yi lan mooy seen mbir, ñu baax ñi yonent bi leeral nañu lan mooy seen mbir ëllëg yomal xiyaam. Moom mii kay lanu kenn leeralut, alxuraan leeralunu, kenn leeralunu ba xam ëllëg yaayam dina fa amas kumba sum woddoo wala baayam dina fa sol tubéy. Loolu lañ koy laaj, waaye laajunu ñun mag ñu baax ña lan fay def, yonante yi lan la fay def, kenn du fa sol tubéy, kenn du fa di. Soxna Sawda di soxna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko laajee ne ko ëllëg yomal xiyaam, te fekk yonante bi ne ko dana dem jamono joo xamante ni kenn ku nekk da ngay mel na la sa waajuru jule woon, góor ñi jigéen ñi tappaloo. Mu ne ko boobaa nan la góor di xoole jigéen ak mu ne ko kenn du ko fa tal. Loolu leer na nàññ, loolu amul sikk, amul dara. Yow koy la ñuy laaj sa yaay ndax dana fa wodd, dana fa yor beeco, wala sa baay dana fa sol caaya. Loolu la ñuy laaj ba xam am na fa wala amul. Waaye mii mu mbir moom leer nanu, mais sa mbir mee kay moonu leeru. Dégg naa ko muy wax Abdou Lahad Niang. Yow Abdoulaye nga ne Abdou Lahad Niang, ñun gone yi jóg ak kilifa yi ku mën a jóg di wax ci bokkaale, man maa njëkk a doon ab noonam. Sëñ Tuubaa njëkk a doon koo xamante ni bu dellu siwaatoon kooku lay njëkk attaqué. Sëñ Tuubaa moom bokkaale wut, bokkaale yow ko. Man mii ba jonne tey nii may waxee, ku bañ biddaa laa, ku bañ bokkaale laa. Ñaanuma Yàlla nattoo ma ci dara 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 dara, ndax xam naa ne liy yéwénal sama diine mooy topp Yàlla ci alxuraan ak sunna.
Yéen nag bis bu nekk da ngeen ndax ñun ñu ahlu sunna, ahlu nangam, di tudde ay nit ahlu biddaa. Yéen bu nu waxee ngeen ne du ngeen saaga, li ngeen di def a gën a ñaaw saaga, di xaste mag ñoo xam ne nekkoon nañ fi ba Yàlla moom leen. Nit koo xam ne dafay nekkoon di jaamu Yàlla ba Yàlla moom ko, amoo looy teg ci deram lu dul lu ñaaw nga ciy wax, guddi ak bëccëg nga wax ci. Mën a dem ba jël am mbindam nga nekk ca di wax lu nekk nga wax ko ca, te xamoo la muy def, xamoo ci dara. Lii def nga ne mën naa am ànd nag ak jàmm réew, am réew mën a am jàmm. Sama benn xarit dama koy waxtaan ak moom, mu dégg yu bari yu ma ciy wax vidéo yi, mu ne ma ñii noppalal sa bopp, jëru nga leen di tontu. Man nit ñi ma leen jàppe dama leen a seexlu seexlu ni nga xamee ne bu ma gisee ay sax nii ni may sama yaram wi di dawee, ñoom bu ma leen gisee seen col yeeg seen sikkim yeeg seen mel yi nu mel. Ma ne ko kenn ki de moom ki ñuy wax Omar Diallo moom daanaka man wax dëgg Yàlla Babou Faye laa ko doon teg. Day mel ni koo xamante ni kenn xamul lu mu def, kuy théâtre nekk ci men bar yëngal sa loxo góos def nii, teggi ne xam-xam dara. Mook Omar Diallo, Omar Sall, Omar Sall moom dafa mel ni moom ab simbkat moom. Ajjuma ni mu tedde ngay sol ay mbubbi Lagos ak ay wax ak yoo xamante ni kenn xamul. Yow moom delluwaatoon ca la nga xam ne moom ngay wax ay kàttan ak lii ku ko am booy kàttan da ngay gaaw a kii ak sa kàttan dina am kii, yooyu ci la la ñëpp xamee, ca nga waroon a delluwaat. Waaye yii ngay wax ci diine ji moom, diine ji moom kenn wóoluwu la ci bala la ci déglu. Kon lii ay kàddu la yu gàtt yoo xamante ni ñu ngi koy wax président Macky Sall. Am réew bu fekkee ne ay xale yu ndaw yoo xamante ni jógeeguñu ci seen kii mën a toog di dal ña gën a tedd, ña nu gën a fonk ñun, teg leen ci sunu kanam, ñooñu la ñuy béccingal. Te barki démb rek la ngi fii problème yooyu, problème yii ci desaat yaa ngi ko ñi ngi koy yab yabal ak di ko bàyyi, waaye problème yu mën a taal gone yoo xam ne xamoo fan la nekk, ci internet bi la nekk guddi ak bëccëg di wax wax ju ñaaw. Li ñuy foraatoo ko nanguwunoo liggéey, nanguwunoo def dara. Li ñuy am akas néew ci seen site internet yi la ñuy dem, buñ demee xas ci nit ndax nit ñi visité leen, ñu mën caa jël loo xamante ni dañ ko mën a am. Waaye dara luñ mën a am amul, amuñu benn liggéey bu ñuy liggéey, defuñu dara, xëy nekk ci internet bi. Ñu mel nii nag wax dëgg Yàlla dañ leen di yemale, dañ leen di yemale, dañ leen di yemale. Lii nag ñu ngi koy wax di wax ne bu nu dem ba ëllëg ñu naa waxuñu ko woon, magam waxoon nan ko lan, du nu magam xamoon nan ko. Lii dina indi coow lu metti ci biir, ndax ñoom bu fekkoon ne danoo tolloo doole sax mën na noo jàmmarloo ñoom. Waxantuma la ba nga xamee ne ñoo leen ëpp doole fuuf, ay gone yu ndaw yoo xam tekkiwuñu dara, xamuñu ci seeni cosaani réew mi, amuñu ci cosaan yu baax yoo xamante ni mën nañ leen a tudd, amu tekkiwuñ fi dara, seeni waajur tekkiwu fi dara. Ñu bëgg nag ña fi tekki woon, ñu bëgg ni ñii nag ñoo ñëpp ñoo yem, ñëpp yemu. Dégg naa maam góor naa diw sàngam ma doon wax dara ca sant yuy seer ya la bokk. Sant yu seer yow boo ko waxee benn yaa ngi ci jublu Mbàkke, wala nga jublu ci si, wala nga jublu ci Ñas, wala nga jublu ci ñeneen. Ndax yow saw sant bëgguma tooñ ñi nga ko bokkal, waaye taxut ngay wax ba nga ne sant yu seer yi rek yaa ngi ci jublu Mbàkke. Koo xamante ni bu nu dikkee xamuñu ko fu mu mën a tàbbi ci àdduna bi léegi wala ci réew yi, rawatina fi ci Sénégal, bu nee sant lan laa sant ñu ne Mbàkke ñu tàmbali. Bu nu tasee sama kalaas gi ñu tàmbalee làmb seen poos, bu nu fekkee ñu sol mbaxana ñu summiku, bu nu fekkee ñu toog ci kaw ñu jox leen, bu nu fekkee ñuy xéewlu ñu jox leen ñu xéewlu. Bala noo lekk sax ñun danoo lekk ba noppi, bu noppee ne leen indi leen ñu barkeelu. Loolu mënu leen ko fee jële. Yoon wi day gën a màgg, day gën a sakkan, day gën a neex, day gën a sekk. Mënul li ngeen di wax yéen. Te nit bu fekkee ne am na dara lu ko itteel ci diineem, na gëstu ci diineem, seet ëllëg yomal xiyaam lan la fay def, ndax dana mucc wala du mucc. Waaye topp ci ay nit rek, ah man de bu seen àdduna jage seen alaaxira jag, ma xam ne ñépp Yàlla du lakk kenn moom. Bu fekkee nii ngeen mel, ni ngeen di dunde sunna, di ko dunde sunna ak alxuraan, ma xam ne ëllëg Yàlla du lakk kenn, kenn du ko lakk. Ndax jikko yu gën a ñaaw seen jikko yi, ba ma dalee gëstu ci histoire mosumaa gis jikko yu mel. Ba ma dalee gëstu ci histoire mosumaa gis ñu iñaane yéen. Ba ma dalee gëstu ci histoire mosumaa gis ñu gën a yaree di ko nii. Nit ku faatu lu yàgg nga tudd si deram di lekk, te loolu xam nga ne lekk lekk nit la, rawatina der boo xamante ni dañ koo tooge. Moo tax yéen maa ngi leen di àppal, di leen ñaanal yal na seeni fan yi gudd, waaye mujj gu rafet moom du ngeen ko am mukk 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 fekk yéen a ngi yàbbiwu leen seen làmmiñ yi ci mag. Loolu moom dama ko mën a waat ci bépp waatuwaay boo xamante ni sunna daa nangu nu waat ci, alxuraan daa nangu nu waat ci, ne feeg yàbbiwu leen mag ñi seen àdduna du jag, seen alaaxira du jag. Waaw.
Loolu moom maa ngi koy seere moom, di ko difi bu baax a baax. Yéen topp leen sax daanaka ay nit ñoo xamante ni tekkiwuñu dara, ku leen bëgg a topp, waaye nag benn c'est vrai duñ leen ko may. Yéen kay dañuy dem ba àtte noonu nenu yem leen fii, digg fii la, ñii nan yem fii, ngeen yem fii, waaye feeg yéen a ngi génn di wax, danañ génn wax. Loolu moom amuñu kenn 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 kuñ ci sédd wala ñu ko ci bàyyi xel. Feeg yéen a ngi génn di wax, danañ génn di wax, ndax jikko yi ngeen yore ñëpp a ko yore, mooy jikko ju ñaaw ju bon. Dañ koo dencoon nag ba jàpp ne warta génn, waaye jikko jooju nag ku ko denc, boo gisee ku dem ba àgg ci ba génne loola ko nag, boo ko génnee nag da ngay jàmmaarloo moom. Waaw, kon nag bis ni ki tey xam leen ne ñu ngi jàmmaarloo yéen ak guddi ak bëccëg. Ñu ngi taxawlu fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.